Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari, wa ba'd. Mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci jëmmam ak turam, di jox nuyoo bi yëpp président Seyda Khadimu ak secrétaire am Cheikh Saalu, di joxal ma ko njaboot ak Cheikhul Islam gi fi ne ak mboolem waa kër gi yëpp. Waaye ñu ñëw ak yéen rek direct ci lu gaaw ci, dégg nga day, Jawahirul Rasail bi nga xam ne moom la ñuy jàngalante altine bu ne. Yow mi ma topp, maa ngi ci juróom-benneel ci fatawa yi, as-sadisa min al fatawa, waaye 91e page, page 91. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim te expliqué bii nag moom xam naa ko tarbiyu jëru sax nga koy déglu, ndax fooguma danga ci xam dara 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 dara. Ku tarbiya ba pare te dooy yurde salaatul fatiha tam jëru nga koy déglu, ndax doo ci xam dara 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 dara. Mu wóor ñu ne rek salaatul fatihi mi joxe tëbb yi moom mooy mën a tax incha allahu taala ñu dégg darsu bi, ndax darsu bi moom Cheikh Ibrahima dugg na ci biir Yàlla lool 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 lool. Baay daf ne bismillahi rahmaani rahim. Dégg nga ko, tàmbali na comme ni mu daan tàmbalee. Te nag bu daan tàmbalee di wax wa sallallahu bii moom dafa ne bismillahi rahmaani rahim rek duggul ci li mu bëgg a yem. Waaw, dem ci ndarañ ndatt gi direct. Bàyyi mu ne maratibu butuuni rasulillah, martabaay baatinu wala baatini yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Martabay yaani lim la bëgg a wax mooy num toftalantoo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, baatinam nim toftalantooxee. Te bu ne la yonentu bi baatinam nim toftalantooxee, mooy mi ngi la bëgg a expliquer le pays Yàlla bi nim toftalantooxee. Waaw, mu doon lu ñu war a déglu lool. Ñu ne ko bàyyoo la ñuy déglu. Mu ne maa tutiqul ibaara, loo xam ne lees na ko expliquer, loo xam ne lees na ko wax. Maa tutiqul ibaara mooy li wax mën a génnee. Xam nga am na loo xam ne sa yëg rek koy yëg, waaye làmmañ du ko tudd. Moo tax Cheikh Ibrahim ne li baat, li kaddu mën a génne, maa tutiqul ibaara minha, ci moom. Bàyyi ne hakada nii ma la na la expliquer. Awwalu nisbatin mooy njël beenu ko askan min nisbati maqamati sirrihi, ci askani maqaamaay mbootu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la. Ñu ne ko aca yoo la ñuy déglu. Mu ne wa huwa ta moom haysu kaana allahu, mooy fa nga xam ne Yàlla fa ne woon. Te bam fay ne wala shay'a ma'ahu, dara nekkut fa woon ak moom. Wa zalika te ñàkk a nekk ak moom ga ba tey la meesa loolu dañut xattu ba tey, xattu mukk. Ba léegi Yàlla nam fi newoon te dara nekkut feek moom, noonu la fi demee. Dégg nga, lam yazal dañut xattu, wala yazalu te du dañ. Bàyyi mooy wax. Wa huwa te moom sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi fii dalika al maqaam, ci maqaama boobu nga xam ne Yàlla dafa ne moom kese te nekkut fa kenn. Yonantu moom ndigam nekkut fa kenn, nu fa yonantu di nexe? Bàyyi ne nekk gam fa nekk ci nekkuk Yàlla gi, sirrun mbóot la fa, wa hamdun ak hamdu. Sirrun mbóot la fa, wa hamdun ak hamd, hamdun qudsi, hamdun qudsi. Ndeysaan, boo ko namee leeral sax du sotti. Hamdun qudsi. Hamdu, gaa yi dañuy wax ci baa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bismillahi rahmaani rahim, li nekk ci diggante bismillahi rahmaani rahim ak rabbil alamin, dégg nga ko, Ci turu Yàlla wu mag wi naka la ko expliquer sax, comme li nekk ci diggante li weex ci bët ak li ñuul ci bët. Dégg nga, kon xamdu da nga daal di xam mooy lan carrément. Xamdun sirrun wa xamdun qudsi. Dégg nga ko, sirru la ba pare di xamdu, waaye qudsi, xamdul qudsi mooy gannaaw boo xam ne qudsiyatu taxaw na. Te qudsiyatu nag dangay faral di wax ne xàllab Yàlla bu moom qudsiyatu amut fa woon. Léegi lu waral kon xamdun qudsi mooy ndigam yonantu nekk na fa sirru, nekk fa xamdun qudsi, ba pare nekk fa zaati. Bàyyee wax radiyallahu anhu zaati. Dégg nga, kon zaatul aliya moom la la bëgg expliquer noonu. Te zaatul aliya bu amee rek xadaratul qudsi am. Yaa ngi dégg? Te fii mu lay wax ni nii xam-xam yii mu lay wax nii, sirroog xamdun qudsi zaati, booba xam-xamagut, booba xam-xamagut. Kon ñoom ni ñu xamee mu ne waadihi yii booba fi xadarati laahuuti, ca fi xadaratil haahuuti, ca xadaraak huwiyatug Yàlla ga ci lañ nekkoon, xadaraak huwiyatug Yàlla ga, wala ahadiya ak xadaraak kenn ak Yàlla ga. Dégg nga ko, xadaraak ahadiyatug Yàlla ga. Loolu dey ndeysaan xam naa ne boo ko bëggee expliquer mooy ndox fi mu nekkee di ndox rek, glace mën naa génn ci moom. Dégg nga ko, léegoo-léeg ñu jaxase kook dara li ñuy wax ice, gam anglais di ko wax ice, muy crème génn. Dégg nga, nangam ak nangam ak nangam. Te buñ la ko tuuree bu dee ndox kese ni mu lay tooyale, buñ la ko tuuree bu ànd ak dara noonu la lay tooyale, waaye tooy ga dafay am luy gën a takk. Dégg nga, kon li wax suuf bu sutantee dañ koo jàll. Dégg nga, Yàlla ci maqaamaam googu mu ne loolu yonentu boog ni mu def noonu. Dégg nga, hiya moom xadaratul hahuuti wal ahadiya, mooy xadara haahut ak ahadiya. Xadara ahadiya nag gars yi bu ñu la ko expliqué dañ naan la ahadiya ak wahidiya bokkut. Ahadiya mooy kenn, wahidiya mooy benn. Buñ ne la kenn, kenn moom kenn rek la. Buñ ne la benn, xam na nga xam na nga séntu ñaareel. Yaa ngi dégg? Kon bu ne xadaratul hahuuti wal ahadiya, huwiyatu Yàlla ga moom loolu xadaral ahadiya la boo xam ne dégg nga ko. Léegi nag bi ayniha ci jëmmam. Waaw, bi ayniha yaani ayniyatu ak zatiyatu liñ uutee, bi ayniha ci existe gam fa existe la la bëgg a wax, paaka bi ayniha ci zatiyatum, déedéet. Waaw, waxul la bi ayniha ci zatiyatum, waaye bi ayniha ci existe, maanaam nekk gam fa ne ca hahutiyatu ga ak ahadiyatu ga. Léegi nag après loolu, summa hasala topp daal di am taalluqul iradati, ajug nammeel bëgg-bëgg daal di commencé am nag bi wujudi yi ci amam moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa zalika, te gis nga bi namm-namm di am pour yonantu war a am loolu qabla tajalli, balaa tajalli di am la woon. Dégg nga, balaa tajalli di am la woon. Fa saara mu mujj moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, bi am bëggee am, bi am waree am, moom yonantu bi mu mujj jugee ca sirru ak hamdu qudsi zaati, ruuxan nekk di ruuxu, wa ahmadan nekk di xadaratul ahmad. Dégg ko, nekk di ahmad yi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaarihi al-azim, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari, wa ba'd. Mbokki soppay Cheikh Ahmad Dame, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci jëmmam ak turam, di jox nuyoo bi yëpp président Seyda Khadimu ak secrétaire am Cheikh Saalu, di joxal ma ko njaboot ak Cheikhul Islam gi fi ne ak mboolem waa kër gi yëpp. Waaye ñu ñëw ak yéen rek direct ci lu gaaw ci, dégg nga day, Jawahirul Rasail bi nga xam ne moom la ñuy jàngalante altine bu ne. Yow mi ma topp, maa ngi ci juróom-benneel ci fatawa yi, as-sadisa min al fatawa, waaye 91e page, page 91.
Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim te expliqué bii nag moom xam naa ko tarbiyu jëru sax nga koy déglu, ndax fooguma danga ci xam dara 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 dara. Ku tarbiya ba pare te dooy yurde salaatul fatiha tam jëru nga koy déglu, ndax doo ci xam dara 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 dara. Mu wóor ñu ne rek salaatul fatihi mi joxe tëbb yi moom mooy mën a tax incha allahu taala ñu dégg darsu bi, ndax darsu bi moom Cheikh Ibrahima dugg na ci biir Yàlla lool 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 lool. Baay daf ne bismillahi rahmaani rahim, dégg nga ko, tàmbali na comme ni mu daan tàmbalee. Te nag bu daan tàmbalee di wax wa sallallahu bii moom dafa ne bismillahi rahmaani rahim rek duggul ci li mu bëgg a yem. Waaw, dem ci ndarañ ndatt gi direct. Bàyyi mu ne maratibu butuuni rasulillah, martabaay baatinu wala baatini yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Martabay yaani lim la bëgg a wax mooy num toftalantoo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, baatinam nim toftalantooxee. Te bu ne la yonentu bi baatinam nim toftalantooxee, mooy mi ngi la bëgg a expliquer le pays Yàlla bi nim toftalantooxee. Waaw, mu doon lu ñu war a déglu lool. Ñu ne ko bàyyoo la ñuy déglu. Mu ne maa tutiqul ibaara, loo xam ne lees na ko expliquer, loo xam ne lees na ko wax. Maa tutiqul ibaara mooy li wax mën a génnee. Xam nga am na loo xam ne sa yëg rek koy yëg, waaye làmmañ du ko tudd. Moo tax Cheikh Ibrahim ne li baat, li kaddu mën a génne, maa tutiqul ibaara minha, ci moom. Bàyyi ne hakada nii ma la na la expliquer. Awwalu nisbatin mooy njël beenu ko askan min nisbati maqamati sirrihi, ci askani maqaamaay mbootu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la ñu ne ko acca yoo la ñuy déglu. Mu ne wa huwa ta moom haysu kaana allahu, mooy fa nga xam ne Yàlla fa ne woon, te bam fay ne wala shay'a ma'ahu, dara nekkut fa woon ak moom. Wa zalika te ñàkk a nekk ak moom ga ba tey la meesa loolu dañut xattu ba tey, xattu mukk. Ba léegi Yàlla nam fi newoon te dara nekkut feek moom, noonu la fi demee. Dégg ko, lam yazal dañut xattu wala yazalu te du dañ. Bàyyi mooy wax wa huwa te moom sallallahu alayhi wa sallam yonantu bi fii dalika al maqaam, ci maqaama boobu nga xam ne Yàlla dafa ne moom kese te nekkut fa kenn. Yonantu moom ndigam nekkut fa kenn, nu fa yonantu di nexe? Bàyyi ne nekk gam fa nekk ci nekkuk Yàlla gi sirrun mbóot la fa, wa hamdun ak hamdu. Sirrun mbóot la fa, wa hamdun ak hamd, hamdun qudsi, hamdun qudsi. Ndeysaan boo ko namee leeral sax du sotti. Hamdun qudsi, hamdu gaa yi dañuy wax ci baa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bismillahi rahmaani rahim, li nekk ci diggante bismillahi rahmaani rahim ak rabbil alamin, dégg nga ko ci turu Yàlla wu mag wi naka la ko expliquer sax, comme li nekk ci diggante li weex ci bët ak li ñuul ci bët. Dégg nga kon hamdu da nga daal di xam mooy lan carrément. Hamdun sirrun wa hamdun qudsi, dégg nga ko, sirru la ba pare di hamdu, waaye qudsi, hamdul qudsi mooy gannaaw boo xam ne qudsiyatu taxaw na. Te qudsiyatu nag dangay faral di wax ne xàllab Yàlla bu moom qudsiyatu amut fa woon. Léegi lu waral kon hamdun qudsi mooy ndigam yonantu nekk na fa sirru, nekk fa hamdun qudsi, ba pare nekk fa zaati. Bàyyee wax radiyallahu anhu zaati. Dégg nga kon zaatul aliya moom la la bëgg expliquer noonu. Te zaatul aliya bu amee rek xadratul qudsi am. Yaa ngi dégg? Te fii mu lay wax ni nii xam-xam yii mu lay wax nii, sirroog hamdun qudsi zaati, booba xam-xamagut, booba xam-xamagut. Kon ñoom ni ñu xamee mu ne waadi yii booba fi xadratil laahuuti, ca fi xadratil haahuuti, ca xadaraak huwiyatug Yàlla ga ca lañ nekkoon, xadaraak huwiyatug Yàlla ga, wala ahadiya ak xadaraak kenn ak Yàlla ga. Dégg nga ko, xadaraak ahadiyatug Yàlla ga. Loolu day ndeysaan xam naa ne boo ko bëggee expliquer mooy ndox fi mu nekkee di ndox rek, Glace mën naa génn ci moom. Dégg nga ko, léegoo-léeg ñu jaxase ko dara li ñuy wax ice, gan anglais di ko wax ice, muy crème génn. Dégg nga, nangam ak nangam ak nangam. Te buñ la ko tuuree, bu dee ndox kese ni mu lay tooyale, buñ la ko tuuree bu ànd ak dara noonu la lay tooyale, waaye tooy ga dafay am luy gën a takk. Dégg nga, kon li wax suuf bu sutantee dañ koo jàll. Dégg nga, Yàlla ci maqaamaam googu mu ne loolu yonentu boog ni mu def noonu. Dégg nga, hiya moom xadaratul hahuuti wal ahadiya, mooy xadara hahut ak ahadiya. Xadara ahadiya nag, gars yi bu ñu la ko expliqué dañ naan la ahadiya ak wahidiya bokkut. Ahadiya mooy kenn, wahidiya mooy benn. Buñ ne la kenn, kenn moom kenn rek la. Buñ ne la benn, xam na nga xamal na nga séntu ñaareel. Yaa ngi dégg? Kon bu ne xadaratul hahuuti wal ahadiya, huwiyatu Yàlla ga moom loolu xadaral ahadiya la boo xam ne dégg nga ko. Léegi nag bi ayniha, ci jëmmam. Waaw, bi ayniha yaani ayniyatu ak zatiyatu liñ uutee, bi ayniha ci existe gam fa existe la la bëgg a wax, paaka bi ayniha ci zatiyatum, déedéet. Waaw, xula bi ayniha ci zatiyatum, waaye bi ayniha ci existe, maanaam nekk gam fa ne ca hahutiyatu ga ak ahadiyatu ga. Léegi nag après loolu, summa hasala, topp daal di am taalluqul iradati, ajug nammeel, bëgg-bëgg daal di commencé am nag bi wujudi yi, ci amam moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa zalika, te gis nga bi namm-namm di am pour yonantu war a am, loolu qabla tajalli, balaa tajalli di am la woon. Dégg nga, balaa tajalli di am la woon. Fa saara, mu mujj moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, bi am bëggee am, bi am waree am, moom yonantu bi mu mujj jugee ca sirru ak hamdu qudsi zaati, ruuxan nekk di ruuxu, wa ahmadan nekk di xadaratul ahmad. Dégg ko, nekk di ahmad.